Ahlul kitaab, su ngeen leen toppee ci yàq gi ñu yàq, yaruddukum, kon ñu delloo leen, baada imaanikum, gannaaw bu ngeen gëmee Yàlla, kaafiri na ngeen di way weddi. Waaye loolu du mën a am. Wa kayfa takfuruun, naka ngeen di mën a weddeetee, wa antum, te yéen, tutlaa, def na jàng, aleykum, ci yéen, ayatullaahi, alquran Yàlla, wa fiikum, nekk na ci yéen, rasulu, yonentam bi. Wa man yaatasim, ku jàppana, billaahi, ci Yàlla, faqad hudiya, jubaleef na ko, ila siratan, jëm ci yoon, mustaqimin, wu ne coow. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ittaqu, ragal leen laa Yàlla, xaqa tuqaatihi, dëgg-dëggi ragalam. Yàlla boo ko dëgg ragalee dëgg-dëggi ragalam, da ngay bàyyi muy tere. Wala tamutanna, bu leen dee, illaa wa antum, ndare ba yéen, muslimoon, way omatu ngeen jëm ci Yàlla. Waatasimoo, ngoy leen, mooy jàpp leen, bi xablillaahi, ci bu mu Yàlla gi, jamian, mbir mu ngeen di nekk mbooloo. Wala tafarraqu, te bu leen teqalikoo. Waskuru, fàttaliku leen, nicmatallaahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen, is kuntum, ba ngeen nekkee, aada, di way noon, di ay noon, fa àllafa, Yàlla boole, bayna qulubikum, diggante seen xol yi, fa asbaxtum, ngeen mujj, bi nicmati yi, ci xéewalu Yàlla, ixwaanan, di mbokk. Fàttaliku leen loolu, ndax yéen kat Aws ak Xasraj, wa kuntum, nekkoon ngeen, ala shafa xufratin, ci kuusu am pax, mina naari, wutim safara. Ndax bu ngeen deewoon ci kéefér ga, daanaka yéen a ngi ci kuus bi, ku dee rek daanu na, dem na ca safara si. Fa anqadakum, xettali leen, minha, ci loolu Yàlla. Kadalika, naka noonu, yu bayyinu, lay birale, laahu Yàlla, lakum, ñee leen, ayaati yi, kawte fa muy alquran, laallakum, boo yéen, tahtadoona, ngeen jub. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, digle lu baax, tere lu bon, ak wattandiku teqalikoo. Digle lu baax, tere lu bon, waru gar la, ñépp mënuñ koo taxawee, waaye bu ko kenn taxawewut ci xeet wi, xeet wi yépp yépp ñooy am bakkaar. War naa am nag ci xeet wi ñuy taxawee loolu, ak lu mu leen mën a coûter ak lu leen ci mën a jotit, nañ taxaw rek di wax li nekk dëgg, di tere li nekk caaxaan. Buñ ko defut, bu alku bi ñëwee, xeet wi yépp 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 ñooy alku ndoor. Ndax gis nga yonent Yàlla Muusa, ba yahud ya defee lañ def, daldi ne Muusa: ij'al lanaa ila alihatan kama lahum aliha, wutal ñu Yàlla ni gaañaamee Yàlla. Ba mbugal ma ñëwee, Muusa bokk na ca ànd ak ñoom gëlëm 40 at ca tiixa ba ca saxaraawu Sinaay. Kon waxtu woo xam ne xaas noppi na, suñuy mbugal a am, da nga cay bokkaale. Kon boo toogee rek yore sa jaamu Yàlla, sab téere rek, sa newu ci, man naa toppatoo sama diine, bu ëllëgee suñuy mbugal ñooñee da nga cay bokkaale. Kon da ngay wax li nga xam ne moom nga war a wax. Moo tax yonent bi ne ku gis ci yéen munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, ku gis lu bon na nga ko dindeek sa doole. Soo ko mënut, nga dindi kook sa làmmiñ ne lii daganut. Soo ko mënut, nga dindi kook sa xol, nga bañ ko te dëdd loola. Mu ne loolu nag mooy adaaful iman, mooy degré bi gën a suufe, mooy nga bañ ko rek boo ci mënul dara. Waaye soo ca noppee ci ñetti xeeti noppi yépp, suñuy buggal nga bokk ci. Moo tax Yàlla ne wal takku na nekk minkum, ci yéen, ummatun, mbooloo. Kalimatu umma ci alquran dafa yaatu, dana firi mbooloo, dana firi aw xeet, dana firi sax kenn ko am solo. Ndax yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla ne ni Ibrahima kaana umma, te moom kenn rek la. Yad'uuna, ñuy jaamu di wootee, yad'uuna, ñuy woote, ilal xayri, jëm ci yiw, wa yaamuruuna, ñuy digle, bil maarufi, ci lu baax, wa yanhawna, ñuy tere, anil munkari, ci lu bon. Wa ulaayika, ñooñu, humu, ñoom, almuflixuuna, ñoo di way texe. Wala takunu, bu leen nekk, kallazina, niki xeet ya nga xam ne, tafarraqu, teqaliko woon nañ, waxtalafoo, ñu wuute, min baadi ma jaahum, gannaaw bu dikkale leen, albayinaat, kaawteef yu leer yi di alquran.
Ulaayika ñooñu lawum ñee leen adabun mbugal moo xam ne azimun aji màgg la. Kañ la yàllay bugal ñooña? Yawma tabyaddu, bés ba dana bég, wujuhun ay xarkanam. Yawma tabyaddu, bés ba dana weex, mooy bég di ree di kontaan. Wa taswaddu tey ñuul, muy tey ñëkk, mooy mer ñàkk kontaan, wujuhun ay kanam. Fa ama ladina daal ñi nga xam ne iswaddat seen kanam ya ñëkk na, ndax kontaanuñ, wujuhum seen kanam ya, ñooña danañ leen wax mbir moom ñu leen di way yëjji naan leen ak kafartum, ndax weddi ngeen, baada imaanikum, gannaaw bu ngeen gëmee. Fa dooqoo mos leen al adaaba mbugal ma, bi ma kuntum ngi ngir la ngeen nekkoon takfuroona di weddi ko. Wa ama ladina daal ñi nga xam nag abyaddat weex na kontaan na, wujuhum seen kanam ya, ñooña fa xaaliduuna way sax lañ fi rahmatillahi ci yërmande Yàlla, hum ñoom xaaliduuna way sax lañ fiyaa foofale. Loolu mooy lishtigaal. Day am benn baat boo xam ne day am ñaar ñu ko soxla, kon foog ñu lishtigaal ko. Loolooy lishtigaala. Tilka loolu ayatullahi kawte fi Yàlla la ak alquraanam, natlooha noo koy jàng aleyka ci yonent bil xaq ci dëgg. Maanaam lii alquraanu Yàlla la, ñun ñoo la ko jàngale yonent bi muy dëgg, ndax yow fekke woo ko. Uma allahu déet Yàlla yuridu di namm zulman tooñ lil ibaadi ci jaam yi. Yàlla lépp lu mu def ab jaam ci xeetu mbugal, yëgal ne tooñu ko kat, daanaka daf koo fay. Bu la Yàlla joxee xéewal yowmal qiyaam daf laa may, waaye bu mbugalee nit yowmal qiyaam da koo fay. Ndax lu tax? Soo jaamoo Yàlla dund 100 at, bu fekkee da la doon fay, ah kon dey bu la dugalee aljana 100 at war na jeex, waaye danga fay nekk ba faw, kon daf laa may. Beneen bi moo di ne kuy jaamu nit ndax lim la defal mooy alhamdul muqayyad. Yaa ngi jaamu Yàlla ndax moo la may bët, moo la may bakkan, ay nopp, tànk ki loxo, wante yaa ngi jaamu Yàlla ndax moo la amal nga jóge ci ñàkk, te amal googu mu la amal mu jóge ci ñàkk defoo jënn jëf ju ko jiitu ju waral ne moom nga ko koy fayee. Kon nag bu la dugalee aljana daf laa may ndax defaloo ko lu toll ni loola. Bu la mbugalee nag kon daf laa fay. Loolu moo tax fële ni mu ko jàngee ci suratu Naba daf ne ataan xisaaban, pay goo xam ne ak may la, xisaab bu yomb bu la yóbbu aljanna, mu ne ak may la. Waaye bu mbugal ñëwee daf ne jazaan wifaaqan, pay la goo xam ne dafa dëppoog la nga doon def. Loolu la moo tax mu ne wa ma llaahu yuridu zulman lil alamin. Yàlla na mu tooñ mbindeef yi, loo def rek luñ la fay yaa ko def. Walillaahi ñeel na Yàlla cig moomeel maa fi samaawaat li ci asamaan wa maa fil ardi li ci suuf. Wa turja'u def na delloo al umuuru mbir yépp itak nag moom itam ila laay jëm ci Yàlla. Mbir yépp fa Yàlla lay dellu, mbir yépp fa Yàlla lay mujj. Léegi ulamaawu zahir ñoom xam nañ ne mbir yépp fi Yàlla lay mujj. Loola dëgg la, ndax bu lépp dee Yàlla fii des, kon ilallaahi turjawal umuur. Waaye aarifoona yi ñoom it xam nañ ne ilallaahi turjawal umuur, ndax mbir mu ne nga delloo ko, kii amut, kële it amut, kii it amut, kii it amut, xamut it amut, kon ku fii des Yàlla. Wa inna ila rabbikal muntaha, kon wa ilallaahi turjawal umuur. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci meneen mbir, mooy xeet wii ñuy tuddee xeetu yonent bi. Moo di ñan? Xeetu yonent bi mooy bañ ko yónnee ba ba àddinay tukki, ku fi ñëw rek ci xeet wi nga bokk. Boo dëngee ci ñi dëng ci xeet wi nga, boo jubee ci ñi jub nga bokk. Booy jullit ak booy yéeféer, ñoom ñëpp ci xeet wi lañ bokk. Biñ ko yónnee ba ba àddinay tukki, ñu fi ñëw ci xeetam wi lañ. Xeetam wi nag, ñii gëm Yàlla, di ñi am imaan, topp yonent bi, def lu baax, bàyyi lu bon, ñooñu ñooy ñi gën ci xeet wi. Moo tax jullit ñi ñoo gën ci xeet wi.
Loolu la Yàlla di wax naan kuntum nekk ngeen xayra ummatin ngeen ji xeet uxrijat wow génneef na ko li naa si ñeel nit ñi. Aaya bi alquran mooy firi boppam wala hadis? Aaya bi mooy firi ban jàngoon ca gannaaw bi ñu waxoon ne ummatan wasatan. Bi ñu jàngee ci Baqara umma wasat, ma ne leen woon wasat du tekki digg doomu. Wasat ci luxal arabiya mooy lu nekk ci digg doomu, waaye wasatu boobu ci alquran tekkiwut digg doomu, waaye gën la. Ummatan wasatan, ma ne boo seetee jalaal mu ne ay xayran. Ay bi nag moo ko firi, ndax moo ne kuntum xayra ummatin, yéen yéen ay ngën ji xeet. Uxrijat wow génneef na ko li naa si ñeel nit ñi. Taamuruuna yéen a ngi digle bil maarufi ci lu baax, wa tanhawna ngeen di tere anil munkari ci lu bon, wa tu'minuuna ngeen di gëmit billaahi ci Yàlla. Walaw aamana su gëmoon ahlul kitaab ñoom it day kon la kaana loolu nekk kon xayran di gën lawum ñeel leen. Wante min hum nekk na ci nasaraan yeeg yahud yi al muminuuna ñu gëm Yàllaa ngi ci, wante wa aktaruhum gën jëbari seen day alfaasiquuna ñooma di way gën a topp. Gis nga ci bayaan bi waxut wa aksaruhum fasiquun, daf ne wa aksaruhum al fasiquun. Bu fekkoon daf ne aksaruhum fasiquun day tekki rek ñi ca gën a bari ay fasiq lañ, waaye daf ne ñi ca gën a bari ñoom nag ñoom ci seen bopp ñooy fasiquun. Al jooju loolu lay tekki. Lan yadurrukum duñ leen mën a lor illa azan lu mooy ay lor yoo xam ne yu woyof la. Ahlul kitaab nag yéen jullit ñi mënuñ leen a lor lu mooy lor yu jàppandi, muy ci làmmiñ rek xas leen, ku la raw moom nga dabe ko làmmiñ. Waaye wayen yuqaatilookum bu ñu xeexoon ak yéen yawallookum ñu méngale leen ala dabaara gannaaw ya kon ñu daw, ndax ñemewuñu. Xam nga kuy xeex ak imaan di gëm li muy xeex ne bu dee dem aljan du bokk ak ki nga xam ne li mu ngi xeex waaye li muy xeex gëmu ko. Kon bu ñu xeexoon ak yéen it dinañu daw. Summa laa yunsaroon toppa defu tere leen walis mbugalam Yàlla. Yunsoroona yi nga gis yépp na di ko firi, xam nga ci luxa mooy dimbale, waaye ci luxa alquran tere la, maanaam kenn du leen tere walis mbugalam Yàlla. Duribat sa def na alim ci ñoom al adillatu. Alquran dafa am luxay boppam, fokk rek nga jël ko ci jëluwaay bi. Loolu lu mu bari bari fokk nga jël ko ci jëluwaay bi, moom dafa am li ñuy tuddee ay terminologie boppam, yooyu foog nga xam leen. Duribat sa def na alim ci yahud ak nasaraan alul kitab adillatu toroxtaane, aynama suqifu fu fi fekkeef leen ilaa bi xablin lu mooy ci buum mi ne laay gu bàyyee ko ci Yàlla, wa xablin ak buum mi ne naa si bàyyee ko ci nit ñi nga xam ne ay jullit lañ. Foo leen fekk ci toroxtaane la ñuy nekk ak ñàkk fayda, lu may nga fekk leen nag ñu nekk ci buumu Yàlla muy diine, muy buum gi nga xam ne ci lay jullit ñi nekk. Wa baawoo del nañ bi xadabin cim sànja mi ne laay bàyyee ko ci Yàlla. Kooku it da nga koy xam benn yoon. Baatab xadabu ak baatab laanatu. Xadabu mooy tekki mer, saxatu mooy tekki mer, laanatu mooy tekki rëbb. Loolu lay tekki, waaye buñ ko askane Yàlla su boobaa sorel yërmande nga koy firee wala mbugal, ndax mer ak manki la. Boo nee merum Yàlla kon askane nga Yàlla ak manki, ulamaaw tawxid dañ koy bañ. Allahu munazzahun min kulli naqsin, Yàlla sellal nañ ko ci gépp ak wàññeeku, kon Yàlla du mer. Kon doo wax merum Yàlla, waaye am sànjam wala mbugalam ngay wax. Mi ne laay bàyyi ko ci Yàlla. Wa duribat sa def na alim ci ñoom almaskanatu ñàkk ga, zalika loolu bi annahum nag ñoom alul kitaab kaanoo nekkoon na yakfuroon di weddi bi ayati laahi ci ak kawte fi Yàlla yi mooy alquran, wa yaqtuluuna daanañu rey alambiyaa yonente yi bi xeyri xaqin ci la dul dëgg, ndax Zakariya ñoo ko rey, Yaxya ñoo ko rey. Dalika loolu bi ma asaw ngir la ñu doon mooy, wa kaanu nekkoon yaataduun daan tooñ di jéggi dayo. Lay suu déet ñoom sawaan ñu di way yem. Min ahlil kitaab nekk na ci ahlul kitaab ummatun mbooloo qaa'imatun wu taxaw Di jaamu Yàlla, maanaa qaayima, maanaa mustaqima wa aadila, qaayima boo xam ne bu jub la. Yetloo na ñu ngi jàngaayat laay alquran Yàlla ana layli ci digg guddi, uhum ñoom yasjuduun, ñu ngi koy naafilaa di ci sujjóot. Yow mi noonu ñooy gëm bilaay ci Yàlla, wal yow mi ak bés alaaxiri bu daa ji mujj. Wa yaamuruuna ñooy digle it bil maarufi ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon. Wa yusaari'uuna ñooñu ñooy njëkkalante fil xayraati ci def yiw yi. Ulaayika ñooñu mina saalihiin, bokk nañ ci way yiw ya. Wa maa yafaalu lu ñu def min xayrin ci yiw, falan yakfuruhu te weddi wuñu ko. Wallahu Yàlla alimun ko xam la bil muttaqin ci way ragal ñi Yàlla. Bàyyi na loolu waaye bàyyeegut yéefér yi, ma nga caalul kitaab ak yéefér yi dëgg-dëgg seen jëf ak li leen Yàlla di fay yowmal qiyaam. Mu ne inna ladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, lan tuxniya du jëriñ anum ci ñoom amwaaluhum seen alal wala awlaadum du cegeen seeni doom mi ne laay ci Yàlla seen dara. Ulaayika ñooñu asxaabu naar ñooy boromi safara, hum ñoom xaaliduna way sax lañ fiyaa ci safara. Masalu maa yunfiquun, nga ne ko waaw, kon nag yéefér bu tabax jàkk nag, yéefér bu gisab jullit nag may ko ab dund wala mu may ko biyee mu dem màkk nag, te nga ne yéefér yi ñoom dañuy dem safara rek, kon li ñuy dundale ci yoonu Yàlla nag wala li ñuy dundale nit ñi nag, loolu fu muy féetee? Yàlla ne loola Yàlla du leen ko nangul dara dara, ndax innama yataqabbalu llahu min al muttaqin, ñi am taqwa rek la Yàllay nangul. Waaye ku nekk jullit amuloo taqwa, loo def ci njekk njekk ci àddina it, yowmal qiyaam duñ la fay dara. Yàlla nag di lépp ñooñu seen jëf ji ci àddina nan la mel. Nee na masalu maa yanfiquun, misaalam ñi gëmut Yàlla li ñuy dundale fi haadihi xayaati dunya ci dund àddina bii, kamasali riixin, ma ngi mel ni ngelaw, fiyaa nekk na ca sërun ab sedd, asaabat bu jot xarsa qawmin mbayam aw nit, zalamoo ñu tooñ nañ anfusahum seen bopp, fa halakatu mu alak ko lakk ko. Mu ne loolu la, mu ngi mel ni ku bay ji gor ji bay sonn ca defer ba mu ñor, nga yaakaar ne léegi góoba ca des, ab sedd ñëw dal di ko wowal, ngelaw ñëw lu ànd ak safara lakk ko far doo góob dara. Mooy sonn nga te duñ la fay. Looloy jëfi yéefér, lépp lu mu def ci lu baax fi itam Yàlla ne duñ ko fay dara. Nga ne kon de Yàlla tooñ na kooku, kër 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 joxe nga doo ko fay. Mu ne wa maa dalamahum, tooñut leen laahu Yàlla, walakin waaye ñoom yazlimoona ñoo tooñ anfusahum seen bopp, ndax Yàlla mi tax ñuy def moom la ñu gëmut, loolu moo tax du leen fay. Bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, ne nañ lu ko wàccee moo di ne dafa amoon ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo yéemoon kàttanu yéefar yi, comme li xew tey di yéem occidentaux yeeg yéefar yeeg seen développement ak seen avancement technologie, ba tax ñu dem fasanteeg seen digganteeg ñoom ak xaritoo bay seen mbokki jullit ña. Yàlla nag ne leen bu leen def loolu, ndax am na yoo xam ne suñ leen ko xamalee dootu leen dem. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattaxidu bu leen jàpp mukk bitaanatan ay jagle. Bitaana mooy xaasiya, nit koo xam ne da nga ko def ak xarit ba muy xam sa biir, mooy bitaana. Min doonikum, ñeneen ñu bokkul ak yéen, ndax ñooña laa yaluunakum, duñu gàttañ lu ci yéen mukk xabalan ak yàq. Waddu mébétoon nañ sax maa anitum bu ngeen sonnoon. Xat badat feeñ na albaxdaaw mbañal ga min afwaayim seen gémmiñ ya, ñoom dañ leen a bañ ba munuñ koo muñ, danañ ko wax, te lañ wax ci mbañal sax wama tux fii la nëbb na ko su dóoroom seen dënn ya akbaru moo gën a màgg. Xat bayyannaa biral nañ lakum ñeel leen al ayaati alquran, in kuntum dem nekk ngeen taaqiloon di am xel. Haa antum yéen ulaay ñii tuxibbunahum bëgg ngeen leen, wala yuxibbunakum ñoom bëgguñu leen. Wa tuminuuna gëm ngeen bil kitaabi ci téere bi kulli lépp. Wa ida laquukum bu ñu dajeg yéen qaalu ñu ne aman naa gëm nañ di leen wor. Wa ida xalaw bu ñu wéetee addu ñu matt al anamila seen cati baaraam ya aleykum ci yéen.
Bu ñu wéete nag mattu ne ay kii dafa yaakaar ne gëm naa ko, minal xëy si ngir mer. Waaye xul waxal ne mootoo dee leen bi xëy sikum ak seen mer. Inna laa Yàlla moom alimun ku xam la bi daati sudur li nekk ci dënn yi. Eena tamsaskum, ndem laal na leen xasanatun lu baax, te suuhum mu naqari leen. Su ngeen xeexeeg yéefér ya ba gañe leen indi fa alal mu metti leen ñoom ñooñu naafeq yi, kon gëmuñ leen. Waaye tusibkum bu leen jote nag sayyi'atun lu bon comme leen daloon ci xareb Uhud wala Xunayn, nga gis yafraxu ñu bég bi yaay ci loolu. Wa in tasbiru su ngeen muñoon, wa tattaqu ngeen ragal Yàlla, laa yadurukum du leen lor kaydum pexem yéefér yi shay'an dara. Inna laa Yàlla muxiitun ku xam la xam-xam bu léem ba wër bi ma yaamaluuna ci la dinañu def ko. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci xareb Badar ak xareb Uhud. Ne wa is gadawta, fàttalikul ba nga xëyee, min alika ca sa ñoñ,